Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Waaye ñaanal bu baax a baax sëriñ Amdi Moodu Mbenn, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal bu baax sunu wayjur bu baax wii ñu toogal, di sunu sëriñ, di koo xam dafa bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Thierno Diaw, di xalifa sëñ Mat Diaw Paxa. Tey jii nag jotaay bi bu ngeen ko gisee xam ne li ko sabab mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha sant na ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy li war corniche bi ñu nekkoon ci di ko setal ak marché Ocass bi. Waaye mu santoon ñi itam ñëw fii ci kàmbi ndaamaatu yi. Waaye ko wax kàmbi ndaamaatu yi nag, wax kër sëriñ Mat Diaw Paxa, muy fi nga xamante ne bi tey fii la sëriñ Thierno Diaw nekk, fii gox bii nga xam ne fi lañ ko fekk si tey di liggéey liggéey bu tedd bi ci wetam. Ñu ñëwoon nag ziar si ko nag, sàkkoon ci moom rek ay kàddu yu jëm ci soññee, waaye kàddu yu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax ku ne xam ne diggante sëñ Mat Diaw Paxa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom rek lañ mës a dégg mu wax Cheikh Ibrahima Fall ne ko su jinneeg malayka tee yomal xiyam, li ma bëgg mooy nga taxaw ci péncum sama borom, moom na Mat Diaw Paxa sama xarit la woon. Loola nag tey firndeel na lii, ndax tey jii njabootu Cheikh Fall gépp ngi ci péncum sëñ Thierno Diaw.
Ñoo ngi leen di nuyu, ñu ngi leen nuyu yéen bokk yi yëpp, bokk taalibe bi yëpp, te sant lool ci liggéey bii ngeen liggéey, li sëñ Muntaxa di liggéey lu di ko liggéey sëñ Moodu, sëñ am Moodu Mbenn Fall, muy liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa ko doon liggéey Cheikh Ibrahima Fall rek, noonu nag la demee. Daal delloo ca booy booy ba rek, ndax Cheikh yi moom buntu dëkk bi, yoonu murid bi mooy bunt bi, mooy yoon wi itam. Sëñ Mat Jaw moom daa wax ne fay laa abil muridiina wa xaalidi, daa wax ne moom bàyyi murid yi tey seen kenn wombat moom Cheikh Ibrahima Fall noonu la ko tuddee, abil muridiina wa xaalidi. Sëñ Tuubaa yi da moo wax moom ci moom ba mu wax ko ne ko moom bëggatul kenn, Cheikh Ibrahima la bëgg a doon. Daal tegu ci yoon ba nag, tegu na ci yoon ba am ci ab ci buur bu mu xamal boppam, waaye sëñ Tuubaa ko xamal boppam. Waaye lii moom day loo xam ne lii day firndeel li sëñ bi wax ne Cheikh Ibrahima moom raw na rek. Loolu firndeel, ndax li të ñëpp moom bu ñu ko sonnee mu mën ko. Li nga xam ne të na ñëpp bu ñu ko sonnee mu mën ko, loolu mooy raw na. Sëñ Tuubaa wax ci la xam ne lu waay mën a dégg ak lu waay mën a gis, Cheikh Ibrahima moom raw na. Waaw, raw na jooju mu waxoon moom moo am ba léegi tey jii, moo jëkkoon te muy mujj, ndax kullu shay'in raaji'uun ilaa aslihi, lépp lu ne comme tàmbali woon lay dellu. Te tàmbali gi mooy yoonu murid moom mi ngi tàmbali Cheikh Ibra. Ndax te tarbiya moom ci Cheikh Ibra la tàmbali, ndax sëñ bi tàmbalee santaane ñu bàyyi njàng mi te dox dox yoonu himma, waaye himma boobu mag ñi taxuloo ñu mën koo xam bu baax. Waaye bi ñëwee rek la leen teg ci yoonu himma. Himma nag mooy yitte joo xam ne ji, ndax ay himmatu axtaw mu ne sayfi, yoo xam ne yitte moo gën a ñëw jasi, yitte mën na lu ne. Yitte jooju moom ci la nekkoon fekk sëñ bi, ba sëñ bi am li mu bëgg, moom itam mu am sëñ bi li mu bëgg. Ku képp ku bëgg sëñ bi daal itam da ngay def lii ñu def rek. Waaw, lii mu def rek, nii Cheikh Ibra def rek, ko ku bëgg ci moom dara, ci bëgg sëñ bi dara, ci nii mu def ngay def. Waaye koo xam ne jaaru ci fii mu jaar, man nga ci bokk, waaye doo ci am dara. Boo am gi moom mooy boo jaar fi mu jaaroon rek. Ndax moom fii sëñ Tuubaa jaaroon la jaar, moom itam sëñ Tuubaa amee noonu la amee. Am te ni amee mooy nii ma la wax rek. Waaw, liggéeyal yàlla rek ba yàlla gërëm la. Loolu moom mooy cosaan Cheikh Ibra ci diggante sëñ Tuubaa.
Dégg nañ sa wayjur bu baax wax ne ko su du woon ak kiñaan gii ci réew mi ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon, xéwal gu waaye teg bala mu caa yab loxoom dana wax ci làmmiñam ne jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu waaye mu daga mu lekk mu dagan
ba ngoog Waaw, loolu moo ko wax bu baax. Loolu moo ko wax bu baax. Moo ko wax bu baax, moo ko it walakinahu yabuxu basiru sarmada wa in mittu aw ahaytu ila xalilaka. Addina ji ñu nekk ak alaxira ji ñu ne du ma ci doon lu sab xarit. Waaw, moom la xaritoo, moom la roy itam. Royin moom mu wér na ci man mi xam naa ne moom Cheikh Ibra doon roy. Moo tax sëñ bi jox na ko ci ab cër bu mu xam, ndax ma wax na ko, wax am na bis mu ne ko ma Cheikh Yàlla ma jo may la bu ngeen doon fas yi daqee foo toll seen pënd bi te fu mu la jàng nga fekk ko. Waaye wallaahi wal kitaab. Sëñ Mat Jaw wax sëñ Ballu Busu daa tëdd guddi def ay yëfam, nee na ma def ay yëfam, man sëñ Ballu Busu ma ko nettali, nee damaa def sama yëf yi ma xaay boo ko defee ñu wax ma li xew.
Ne ñu ne ma mboolem ñi su ko jébbalu de gannaaw Cheikh Ibrahima Fall ma jox faxa. Ne ma xëy njaarim bàyyi sëñ bi njaarim ñëw fa yendu seeg moom na ko tey jii wax nañ ma loo xam ne neexal bu rëy. Mu ne ma lu mu doon, ma ne ko waa déet neexal bu rëy. Mu laaj ma neexal ma wax ko mu booba joxe loolu ci xaalis, mu wàññi ba mu bët mu jox ma. Ma ne ko wax nañ ma ki waroon wax nee na ma gannaaw Cheikh Ibrahima Fall ma jox faxa. Mu ne ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax. Mu ne ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax. Moom ma ne ku dul yow du seen bunt bi la Fall.
Alhamdulilah.
Yow nag may nañ la bu doon bu ñu doon fas yu dàqee foo toll seen pënd fi mu la jàng fekk ko.
Parce que lan moo tax mu tuddoon sultaanu Arifin? Ndax dégg naa sëñ Balla Fally Dieng sax sëñ Tuubaa daana ko yónni naa ko Balla Fally dina woon mu sultaan.
Waaw, sultaan jooju li ko waral mooy Maliku Nuhaat dara wooy boo xam moom ñëwagul sëñ bi. Maliku Nuhaat mooy kii xëy mooy yiif boo mi xam grammaire mooy sëñ bi. Waaye bi ñëwee sëñ bi nag, bi ko sëñ bi wooroo gar ci gànnaar ci naar yooyu yële muy wuldu day man wax ko ne ko man damaa ñëw fii ngir mottali liggéey boo xaye bu yéwul dara lu yéwén te ñee seen laggee man tëlu ma ko te yow yaa raw fuuf daa mu gën dem tontul ma leen. Bu mu fa demee nag ba tontu leen ba kenn ci ñoom na ko anta seex, mu ne ko daa ana xulamu, mu ne ko man as ngóob rek la. Mu ne ko ari na seex. Naar bi ne ko war na sëñ bi mu laa bu ci loolu desee ñu sàkk ko. Ñu ne ko loolu dong ci des musaafaha ak muxaabala jàkkaarloog moom war a joxante moom loxo, loolu rek moom des ci moom. Bu ñëwee wax ko ne ko ñoom day wax nañ ne day seen yitte de dootu ak laaj jàkkaarloog yow ak jox la loxo daal, loolu mooy seen yitte. Sëñ Tuubaa wax ko ne ko Mat Jaw de mi ngi jógee fii man jëm ci ñoom, sa jéego yi nga doon jégg boo ci dooleen beneen jéego doo wax sax lu ñu xam, doo wax sax lu ñu xam. Daal ko ne boo saaga yi ànd ak ñoom ñëw, boo saaga ñoom ba wax saaga ñoo jotee mu ànd ak ñoom ñëw. Bañ ñëwee sëñ bi daal leen di nuyoo ñoom, ñu daal di jox ñu seen i kaala wutu daymaan yi nga xam ne ñooy wàllu yooyu ñooy borom xam-xam yi daf ñu seen kaala jox sëñ bi. Ñoo ko jublu sëñ bi ci ñaari gànnaar foofu ci gànnaar. Sëñ bi teral leen, benn leen ba yeewi leen ci bis jot. Sëñ ma joon bi ñu ci faagal nag sëñ bi joxoñ ko am ndiir dafa demal toog ci néeg bee te xam ne ñoom ñii daañu jël si waat ndax lii ab table rek la te looloo tax ñu wol fi dama ci néeg boobee. Te sëñ ma joon ko ah Mbàkke waaw man day bëggoon naan waxtaan ba maa dem ci néeg ba ndax man day luñ bind ci këyit maa ci raw ñëpp, waaye ñoom ñii day am na ci ñoom ñoo xam ne mën nañ maa la jox waaye kenn du ko bind te su boobaa day li nga bëgg ci man doo ko am. Moo laa bëgg day su fekkee li nga bëgg ci man bëgg li nga bëgg boo li nga may sant boo bëggee ma la ko defal la ko li nga ko bëggee da nga may woon alluway mahfuus ñaari yoon yëpp al mulk wal malakut ndax ñoom ñii kat daañu waxee foofee te foofee bu ñu fa waxee du ma leen tontu. Liñ mën a jukkee nag mu maa ngi saw suñu ne ko wax nga dëgg daal ko joxe beneen kees na ko bu guddee demal jaxaan ca kees ga fanaan fa te bu la dara tiim. Mu dem ba mu jëkkee ba guddi mu dem ca kees ga waaye fanaan fa ba bët set dara tiimu ko. Ba mu xëyee mu xëy sëñ bi ne ko waaw gis naa ñaar yoon yëpp, gis naa mulk gis naa malakut. Keroog bi Yàlla bindee xalima te bindagul dara ba bis bi muy lim leen bi dara fu mu fi. Waaye ba tey Mbàkke dama bëggoon waxtaan de. Sëñ bi ne ko bismillah, mu ne ko ah damaa ragal loolu ne nga jox ma lii ci waxtu bi nga may liggéey loolu liggéey bi jeex nangu. Sëñ bi ne ko déedéet mat jaw, damaa bëgg nga xam ne su ma nee asamaan damaa laa def ngay jaww te jaww balaa nit a dem ci asamaan ci jaww lay jaar. Teewul sëñ ma jaw taalif ne Ahmadu jaw jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama. Dellu na Ahmadu jaw jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama. Ahmadu jawwun sayxuhu fardu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama. Teewul taalif bay boobu le ci ëllëg si nag ba fanaane ci gànnaar ba ci ëllëg si nag la xëy sëñ bi daal ne sëñ bi ana sultaanul xaarifiin wa mixrafatul xaarifiin. Sëñ bi moom daal waaw xam ne léegi sultaanul xaarifiin bi da fi am na firnde ndax aarifiin billahi ñi ngi yem ci mulku moom sëñ bi woon na ko mulku woon ko malako bàyyi ko moom. Kon malako moom aarifiin yi ëgguñu foofu. Looloo tax sëñ bi daal di ne keroog tàmbali ba mu ba ni mu ba duggee suuf lu mu bind naan xaala sultaanul xaarifiin wa mixrafatul xaarifiin. Waaw, mixrafatul xaarifiin nag muy kudd googu ñu naan. Waaw, sëñ Tuubaa mooy moom moo def lépp.
Moo def lépp.
Waaw, moom moo def lépp. Waaye moom sëñ moom Yàlla dogal na Cheikh Ibra rek moom moo doon royukaayam daal. Loolu moom biir na ci.
Est-ce que lan ngay soññu murid yi kon fi ne ndax ci liggéey bi nga xam ne ñëw nañ ba sewet di ko fi liggéey. Di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall waaw.
Waaw, murid yi moom li leen soññ moo di xam ne amukaay baa ngi nii rek, royukaay baa yi mooy yéen. Lépp sëñ bi waxati daal ñu fas yéene kenn du leen ci man. Loolu rek mooy njëriñal képp kuy ab taalibe bi. Te képp kuy ab taalibe bi rek Te ji war nga loo am nga def ko. Ba te yuddal ko. Ndax loolu moom lu jaaru la. Ndax xam naa ne tey liggéey bi yaakaar naa tey jii war na mën a àgg.
Ankay, incha Allah.
Waaw, dana
Fi ne nii kay, ñu ngi bëgg a song waar wi ñu song nii. Dañoo bëgg daan ko tey.
Waaw, tawakkal.
Waaw, dem ci sëñ bi nag mu ñaanal.
Waaw, tawakkal.
Ñu dellu waajale ndog yi.
Tawakkal.
Incha Allah.
Kon nag Yàlla sa tas ci seen barke.
Amiin, amiin.
Te li ngeen li ñu jox Yàlla toll na lañ joxoon sëñ bi ci bu njëkk. Waaw, te ndax sëñ bi li yor du jeex.
Waaw, du jeex.
Waaw, lu jeex du xaj. Kon nag Yàlla ñu dolli ñun ñëpp.
Amiin, barke Maam Cheikh.
Te ñu dolli ko bu baax a baax baax.
Amiin.
Ndax barab bi yéen rek yéen ko mënoon defar, kenn mënu ko woon defar.
Alhamdulilah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Tabaarkalla, est-ce que
إلى خليتها برحمتك يا رب الراحمين يا رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب barke Borom Tuubaa.
Amiin.